Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla defal ñun ñépp tawfiq. Koor gi, borom bi tabaraka wa taala nangul ñu ko. Lépp loo xam ne am na ci jaamu Yàlla rek, Yàlla nangul ñu ko ñun ñépp. Ñoo ngi woon ci jaar-jaar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag delsiwaat na, jóge Taif, ma nga Màkk. Tey ñu ñëw nag ci ku sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne kenn mënut tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doo ko tudd, muy Abu Bakar radiyallahu anhu. Moom day mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo ànd, nekk ñu sës, nekk ay xarit. Abu Bakar bokk ci ñi ko njëkk a dëggal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax rek mu daal di dëggal. Keneen moom amaana yonent bi day wax mu weddi, dem seet, jàngat, ba dem ba mbir ma kii ko mu door a dugg. Waaye Abu Bakar moom, yonent bi daa wax rek mu daal di dëggal ci saasi. Bim ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy alalam mu jël ko di ko dimbalee lislaam. Ba demoon na sax moom ba Abu Bakar dem ba mujj ñàkk, te moom ko am alal la woon, ndax moom islaam daal la munta gis ne islaam aaje woon a nangam, moom mu yor loola te du ko ci def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñëw ci moom lu bari, moom Abu Bakar muy dem ci yonent bi sallallahu, ñoom ñaar dañ doon ànd, ànd gu gën a dëgër. Lor ya ba mu taree, moom Abu Bakar moom it muy rawale ji nag diineem, bëgg a dem ca Éthiopie fekki gaa yi nga xam ne ñoo gàddaa yoon nekk foofa. Ndax léeg-léeg lor yi day àgg foo xam ne nag pour nga mën a dund ci sa diine moom, la ci gën mooy nga génn dem feneen ba keroog Yàlla y dëgëral diine ji. Mu génn dem ba ci béréb buy tudd Barkul Ximaat, ab béréb la boo xam ne ma nga ca wetu Yaman. Mu daat fay taseeg koo xam ne mi ngi tudd Ibnu Daxina. Kooku daan ne ko: "Yow, lu la génne?" Mu ne ko: "Dama bëgg a dem tukki ci suufu si Yàlla ji ngir ma mën a jaamu Yàlla." Kon problème bi dëgg mooy fee dafa mënut a jaamu boroomam, ndax lor yi bari na. Yéefari Màkk yi dañuy lor jullit ñi lor ju jéggi dayo. Mu ne ko: "Yow, ku mel ne yow kenn du la génnee." Daal di koy tuddal ay jikkoom yu rafet yoo xam ne bokk na ca: yow dangay fekk koo xam ne ku ñàkk la nga jox ko, fekk koo xam ne amul waruwaay nga jox ko waruwaay. Maanaam daal nitu dimbalee nga. Yow nit nga koo xam ne sa àdduna yépp mi ngi jeex ci dimbali jaam Yàlla yi. Kon jikko xettali moo nekk ci yow ak jikko bi yërmande. Ku mel ne yow kon nu ñu lay génnee? Daa di ne ko: "Déedéet, nañ ànd, yow kenn du la génne." Moom daa di pare pour daa di koy garanti. Bi mu agsee, Abubakar nekk ci garantie moom, nga xam ne moom moo ko garanti. Te waxoon naa ne foofa loola dafa doon dox, mooy yéefar yi ak li ñuy tooñ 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 moom, bu kenn ci ñoom xasee ne diw maa ko garanti, bu ko kenn laalati, booba kooka moom day nekk ci sécurité am. Kenn du sañ a jël kooka ne danga koy lor, ndax loolu nag mën naa indi sax guerre nag, ndax loolu lu rëy la leen, fu rëy la leen tolloon. Waaye nag ñu ne ko nay jaamu Yàlla ci biir këram, bu mu nekk di génn di jaamu Yàlla ci bitti. Abubakar daal di fob këram, ëtt bi mu def ko jàkk, di fa jullee. Moom bu daan jàng Alxuraan day bari lu muy jooy. Jigéen ñeeg gone yeeg ñépp tàmbali fu Abubakar di jullee rek ñu ñëw ñoom di ko déglu si, di gis ni muy jooyee, di déglu Alxuraan ji. Te xam nga loolu moo gën a gaaw ci ñoom ñu dugg ci lislaam, parce que ñi ay arab lañ, ñi ngi dégg li muy wax. Te Alxuraan moom ku ko ciy déglu rek bu yàggee danga ko gëm, ndax buy dugg ci xol ba du tàggoo. Quraysh daal dem ba tiit ca, tiit ne ñii di ñëw di ko seetaan si mën nañoo dugg ci lislaam. Ñu ñëw nag ca Ibnu Daxina mi nga xam ne moo ko garanti pour kalaame ko Abubakar, war na ko kat ñun nangul nañ la li nga garanti, waaye ci kaw mu bañ ñoo lor, mooy bu mu def jaamu Yàlla mi foo xam ne nit ñi dañ koy gis, te moom ma nga ne këram la dem ubbi jàkk ci biir këram. Dëgg la, ubbiwu ko ci mbedd ma wala feneen, waaye biir këram googu foofee mu ko def, teewul jigéen ñaak gone ñaak yépp ña ngay dem di ko seetaani. Maanaam ñoom dañoo bëgg bu dee daa bëgg a jaamu Yàlla daal di julli, na dugg ci biir néegam, bu mu ko defee fu ko kenn di gis. Ne ko nag benn nag nga wax ak moom affaire bi jeex, mbaa ñu delloo la sa garantie, ne ñun duutuñ ko nangooti. Ibnu Daxina ñëw ci Abubakar, daan ne ko: "Ah, yow kat, ñii kat ñoom ñi ngi wax ne danga leen di lor nag ci julli gi ngay julli fii ci sa kër gi. Te man it bëgguma mukk nag ñu ne yaan man dañoo delloo sama garantie." Maanaam loolu dafa mel ne daf koy tuutal bu ko amee, ndax loolu bokkul woon ci lu ñu xamoon ñoom. Léegi daal benn nga bàyyi julli gi nii ngay def ci sa ëtt bi nii, ci sa lii nga def jàkka, di dugg ci sa biir di julli, mbaa ma delloo la sa garantie. Abubakar daal di tànn ne ko: "Delloo ma kon garantie bi, nga xam ne yow léegi kon garantie tuuma." Moom daal di doyloo Yàlla. Yàlla mooy ki nga xam ne moom doy na ko sëkk. Kooka daal di yëgle ne kon moom delloo na, Abubakar jëlaat na ci moom garantie bi mu ko garanti woon. Léegi garantie ko tu ko, jeex na. Léegi kon mooy kon ka daan lor dana mën a lorati, ka daan wax dana mën a waxati, ka daan def lépp lu ko neex rek mën na koo def. Foofu Abubakar bi mu gisee ni kii kat fii mu ko taxawee tax na ba mu bëgg nag sukkandiku ci loola di ko gàllankoor ci diineem nag, moom moo tax mu bañ, ne ko déedéet, loolu moom du ko mën a nangu, daal ko koy delloo. Kon Abubakar radiyallahu anhu, lii la ko lislaam jaral. Incha Allah ñoo ngi yaakaar ci bu dee ne Borom bi tabaaraka wa taala defal nañu tawfiq ba ñu jàngat siira ba siira jeex, ay émission yoo xam ne dafay aju nag ci dund nag saxaaba yi. Moo baax ci Abubakar mii la ñuy njëkke jàngaat ak dundam ca nam gën a yaatu, ak Omar ak Usmaan ak Ali, door caa teg al asara al mubashirun bil janna. Saxaaba yooyu bu ñuy jàngaat seenu dund, Loolu day tax ñun ñu gën a xam wan yoon la ñuy teg suñ tànk. Kon loola am mébét la, ñoo ngi ñaan Yàlla dund ba man koo taxawe. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.